يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk juuti yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi tey yamook juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallaahu anhu indil, naafila tey gi juróom benni rakan la, di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ci jàng Fatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon, ak Lixlaas juróom-ñaari yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafila tey gii juróom benn rakan la, di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon, ak Lixlaas juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, naafila gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ni ku ko jullee ni ñu ko waxee, lépp lu ma ca ñaan des na ko nangu, naka nooy tam arafu ca nekk des na ko ca tabaxal kër gu mag ca àjjana. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
قال.